Te barke yonent bi, kenn du yéen, yéen ñii.
Looloo am.
Modou Lo, yàlla na ko sunu borom may ndam si combat bi. Ñun de moom la ñu àndal moom ba fa dëgg yàlla.
Dëgg la.
Te ragal féete day xañ a wërsëg.
Day xañ a wërsëg.
Modou Lo moo ñu jox ay junni yu bëri.
Dëgg la.
Ne nu danoo bëgg tey ngeen ñëw xumbal nu ko.
Te Baye Mbaye.
Aba Mar.
Damaa bëgg gars yi def ndànk. Ndax Modou xale bu ndaw la. Modou ak Ama Baldé, damaa bëgg gars yi xam ne ñoo maase.
Lu leer.
Modou tollagul fenn si làmb. Ni ñuy tegee bongo yi nii. Boobaa incha Allah noonu la ñuy gàddoo sabar yi. Modou lu mu tëgg, lu mu fecc, ñu ñoo ko tëgg.
Looloo am.
Te damaa bëgg gars yi xam ni maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee xale. Te Ama Baldé, na nga pare. Su ma la jàppee di nga xam ni shawarma du moromu peeton.
Oh, maa ngi
Barki yonent bi, j'ai vu bokkul ak on m'a dit.
Tey loolu.
Kenn du yow.
Non, ay ñoom Abdou Diouf, ay boy Pikine, Dakar yi, ñoom ñëpp pare nañ instant yi nii.
Président Sénégal la woon te mu ngi si leneen.
Déedéet, Abdou Diouf bii sama boy la.
Beneen Abdou Diouf amul. Ñooñu dawuñu dara. Ñooñu tànguñu gaan. Dawuñu tous. Ama du dara, Ama 2 minutes day bàyyi. Amaana.
Dafa bees.
Ama ni muy Ama Ama li muy bëre nii ay bëre ar moomin la, ar gaay moomin, ay jamonoy simbukat, ay jamonoy simbu, ay feetu simbukat rek lay def.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Affaire programme simbu rek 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 rek.
Diouf nag, lan moo tax nanguloo Ama Baldé?
La moo tax?
Lan moo tax nanguloo Ama quoi? Mën na bëre, am na mën na xeex.
Ama la moo tax ñu koy La moo tax fii la ñoo ñu xoos tun bi.
Eh, déet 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 déet, loolu ëpp na, waxal. Ah déedéet, déedéet.
Ama ñoo Fii la ñoo ñu xoos tun bi. Stade baa ngi nii suñu ginnaaw, yàggul dara, mu ngi nii. Lu la fang kenn du ko jeex. Lu la fang kenn du ko jeex. Ama day xaar ba jamono neex. Moo doo ko mën, mën ki ko mën, mën ay papaam yi mën Ama.
Yow sa wax neexul quoi. Baye, maa ngi siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Si loo ne?
Maa ngi sant sëñ Tuuba.
Fu ngeen toll?
Fuñ toll, xam nga fuñ toll. Modou chaque jour boo ko fekkee day fekk mu pare. Saa boo ñëwee da ngay fekk mu pare. Ñoom nag wax lañ mën. Te incha Allah si kàttanu Yàlla, xam nga dëkkuwaay mosul am sant. Mais dëkkuwaay day am sant bii paa. Pikine day am sant de, te loo lay sant. Isa yëngu?
Pikine day sant la.
Loo. Pikine loo. Nee leen Pikine loo.
Bàyyi leen, bàyyi leen caaxaan nag, luy Pikine loo?
Modou, Pikine loo. Déggoo loolu, lu bees la te xool Modou da koy tëj, da koy tëj.
Mais nag li ngeen def Pikine la Ama def Parcelle. Ama Parcelle fii arène mbër mosu ko fee daan.
Am ñu dem Modou Lo Pikine mbër musul ko, musul koo daan.
Waaw, d'accord.
Ñun Modou la ñu bëgg, Pikine loo.
Ñun.
Modou Lo la ñu bëgg, dafa bees. Déggoo ma de, lu bees maa ko moom.
Ma tàpp, waxal rek.
Lu bees man maa ko génne.
Muy la?
Ah, muy Modou kese la ñuy topp. Ñun ragaluñu ndey fu ñu jëm. Ñun xam nañ mbër bu ñu yor. Lu bees la indi, lu bees dafa bees. Dafa bees, lu bees la ñu indi. Modou bu ñëwee.
Mais fu ngeen toll ci wàccaay?
Ama lu mu indi, indi nañ lu ko raw. Lamb ji, barki Seydina Mohamed, ñun dañoo pare bu yàgg tey soog a ñëw. Modou du ngaaxa, day dox si kaw bëri rek. Bu Ama nag daa brimé nii yaram bi, poids bi. Bu foog ne bu ñëwee Modou Lo da koy tempo tempo cons ko. Indi lu bees tàq.
Cons nga wax de.
Da koy cons laa la wax, sëñ bi nga
Ba pare lamb ji dafay yàgg.
Waaw.
Xam nga lamb dama 4 ans.
Waaw.
Ngir Yàlla wala sori, ñoom la ñu waxal, ñu ne waa Pikine. Nañ def fair play.
Waa Pikine nee na yéen bu leen daw.
Nañ def fair play, xam nga lan la mooy yëpp noobu la lamb. Comme ni ko Modou waxee, da ngay sañse lu rafet.
C'est que lii laa bëgg nag, fii nga daanee la, lii laa bëgg man.
Da ngay sañse lu rafet, xeeñ parfum bu neex. Ñun waa Parcelle foo ñu fekk xam dañuy jam fort. Xam nga nañ sol lu rafet, nit ñi tam gën a ñeme lamb, parce que lamb fu mu toll nii dafa commencé wàcc. Nañ defar lamb ji, yéen ngeen sànni seen bopp, waa presse bi, promoteur bi sànni si boppam, dëkk waaye neex. Ndam li bu féetee fii, ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Bu féetee foofu te duñ ko am, ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Mais incha Allah si kàttanu Yàlla ñu ngi koy ñaanal Modou Lo si barki borom Daaru Muxti, Yàlla ko Yàlla may ndam bu kawee njortam.
Loolu nga wax rafet na trop communication.
Ma ñaama xawma ñami ñami sokola. Ñu déggoo kii la ñuy topp loolu bi wala déggoo ma day daw rek.
Mais nag Pikine mi ngi fees dell, gars yi ñu ngi koy wàccee.
Waa Pikine dañuy xaar lu bëri ak doole. Sël loo bi kase.
Pare ngeen.
Déggoo ma la wax.
Lañ la may boo dugg biir signature ba. Moo waral ñu jaar si fans club yi, ku si ne ñu toog loola, mais du leneen. Tamit boo gisee mu mel ni tamit gars yi jàmm la ñu woote.
Am na solo. Eh Gora.
Modou Anta.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Gora, tey yaa ngi yor sa saak de, lu ne ci saak bi?
Waaw, yow saak la rek comme seneen saak yi rek.
Gora, lu ne ci saak bi?
Génnoon rek.
Gora, lu ne ci saak bi?
Dara nekk si barke Alxuraan.
Da ngaa demoon Fimela wala Ñoojoor?
Non, combat bi jarul Fimela Ñoojoor.
Ah, jaru ko.
Géej gi la. Combat géej gi la.
Est-ce que entraîné kese daan na mbër, Gora?
Waaye la kon nag Tafa Gueye bu Tafa Gueye na ñëwaat si làmb.
Ah non, loolu bokkul nag.
Lu tax? Lan moo nu wutale?
Ah, Moustapha Gueye dafa jeex, dafa kii fin de carrière, bàyyi na làmb quoi.
Waaw, mais nag ñëw na fi ñaari combat yu mujje. Gars yi naan Tafa Tafa. Ah, wala boog moo tax xam nga nu mu demee doo ngaaka si làmb.
Mais Ama pare na, Pikine mi ngi fees dell, mel ni làmb ji tay la. Fan ngeen toll?
Waaw, parce que xam nga signature bi nan ko ñun nan ko respecté. Li nu Modou wax loolu la ñuy tekki. Signature bi kenn lay àndal. Ñun mënuñu andi mbooloo Dem foofu problème am fa. Kon danaa mën na yàq làmb ci. Ñun luy yàq làmb du jóge si ñun. Luy yàq làmb du jóge si ñun. Ñëpp lan jaar fan si club yëpp ñu doon takk bando yëpp nee nañ leen tey bu fi kenn teg seen tànk. Nan bàyyi Modou jóge Lac Rose ñëw nànk yaayam waxal li muy wax mu def li muy def dem bëri ci.
Ah ok, loolu ngeen ci bëgg quoi.
Mais Modou Anta, yow xam nga làmb Ama Modou Lo fi mu toll dem nga ba kaso amoon na si, yow xam nga nu mu demee.
Waaw.
Xam nga tey bu ñu dafa ëpp quoi. Kon ñun nan dalal làmb ji rek. Dégg nañ tey tamit yeneen discours dégg nañ ko.
Muy lan?
Non, garaawul, ñun nan defar parce que nit bu nekkee pour defar rek na defar. Ama maa ngi koy dégg slogan bi mu génne bu teeloon gis moo 19 000 francs. Yow tey dem nga Pikine wala demoo Pikine?
Pikine fa laa jëm nii. Moo pare.
Boo Ama li mu saraxe tey ay millions la.
Ah, parce que day làmb.
Ah mais nag moo taxaw si biir télé ni lu ma teeloon yëg du ma yàq sama xaalis 1000 francs du ma ko def si làmb ji.
Loolu ay ñooñam ñoo koy def mais du Ama moo ko def.
Ama moo doon génn di saraxe. Preuve yaa ngi fi. Day naxe. Bul gëmloo say supporter ni boo gisee Modou Lo 1000 francs doo ko si def. Tey nga saraxe ay millions. Ah wala boog Ama bàyyil naxe bi waaye.
Am na solo Khalil.
Waaye sant bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Fu ngeen toll?
Waaw, instant yii moom daanaka ñu ngi si dernier réglage yi pour signature bi face to face bi quoi. Waaw, ñu ngi si dernier réglage yi instant yi rek di wàcc pour dem motali contrat bi quoi.
Mais Pikine fees na dellu comme làmb ji tey la.
Waaw, Pikine fees na, xam nga te loolu mooy yoon quoi. Mais xam nga ñun dañoo bëgg def lépp ci calme quoi. Mais léegi rek incha allah nga gis mbooloo mi génn, Modou génn. Ñu dem signature bi quoi. Dafa am si lu ñu nekk rek.
Ama de nee moom man moo ëpp doole, ah moo gën a féete xale.
Loolu ay waxam la, loolu ay waxi Ama la, am na droit, am na plein droit wax loolu quoi. Mais Modou moom képp ko xam xam ko ci biir géew moom mënul wax, mais buñ duggee ci biir géew day def fulla ak fayda. Te loolu moom xamee nañ ko waaw, wax dëgg yàlla.
Mais Ama mosul am defet fii de biir parcelle gi, ay noosam ngeen de.
Mais ñun waa Pikine suñuy noos lañ. Bu fàtte
bi faa de kenn dina noos continue.
Fa lañ jëlee roi bi.
Waaw, fu ngeen ko jëlee de.
Waaw.
Waaye fii de ay sos ak ay baay pël ay Papa Sow.
Waaw, mais amul ñun amul mbëru Pikine bu ñu mës a daan.
Moom it amul mbëru parcelle bu ko mës a daan.
Waaw, kon 0-0 la.
Dimanche kii la 5 lay leer.
Le 5 lay leer incha allahu rabbi. Buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm ba arbitre sifflé.
incha allah.
Bu arbitre yàlla bu defee arbitre sifflé moom dina leer quoi, te ñu ngi ñaan yàlla combat bi am aussi.
Lu tax chaque jour combat bi am?
Waaw, parce que combat bi maanaam dafa nekk combat boo xam ne nii combat la boo xam ne ñëpp si war a jàpp pour mu am.
Waaw waaw.
Parce que fi may waxee du cadre sax ñaari mbëri, mais àndandoo mbëri yeeg supporter yeeg yooyu. Parce que mooy li may wax rek, lamb ji mën nañ dem sax ba si stade bi lamb ji yàqu. Aussi ñuy lancer appel aussi. Luc Nicolaï moom promoteur bu mag la. Na jël dispositif sécuritaire bu mat a sëkk. Xam nga te siège yi nekk stade.
Waaw, ñu dindi ko.
Zone rouge nañ ko dindi ba mu des dër bi.
Amu fa njariñ de.
Parce que foofu mbër mën na romb sax ñu dóor ko siège.
Wax nga dëgg.
Wala ñu wekki weñ dóor ko fa, lamb ji yem fa. Kon nañ jël sécurité bi, xam nga, yokk ko, lamb ji mën a am jeex si jàmm. Mais man daal li ma leer ba leer mooy Modou ci biir géew wóolu naa ko, wax dëgg yàlla.
Ci biir géew wóolu nga sa papa.
Waaw, Modou ci biir géew moom wax dëgg yàlla wóolu nañ ko quoi.
Yaa ngi waajal 17 décembre.
Waaw.
Am nga combat.
Waaw, ñu ngi waajal, mais instant yi moom le 29 la ñuy wax, ah, ak combat Ahmed bi Petit Lo ak combat Modou bi.
Engagé ngeen nag de.
Après bu jàllee ñu doog a wax si le 17 décembre incha allah.
17 décembre.
Le 17 décembre moom loolu du cas. Loolu moom.
Waaw, Mama numéro 2 nga ne du cas.
Non, loolu du loolu.